Wàññeekuwul ba léegi, donte sax juriñ gi defoon na ab arrêté ngir njëg yi ñu daal di koy fixé, waaye dafa mel ni ñoom lu ñu wax, ñoom détaillants yi, mooy grossistes yi ñoom seen bopp ñu ngi wéy di jaay lañ doon jaayee, mbir yi cher lool.
Waaw, mais loolu mooy tooñ gi. Parce que mënoo ñëw ci boutique détaillant yi di nangu ñoom seeni ay marchandises wala nga teg leen ay daan, alors que fa marchandise muy jógee, muy grossiste yi, laaloo leen. Ñoom wàññiwuñu te indi ba benn njëg boo saxal dogal gi ci moom ci ñoom. Saaku suukar bu fekkee dafa doon jar 29 000, tey muy jar 30 000 wala 30 000 yu tegu lëf. Ñu doon jaay kilo sucre 500, ah non, 600 du moins. Ñu ni léegi 600 yooyu dafay manqué 4 dërëm. Mën nañ ko jaay 580. Bu ñu ñëwee ci wetu benn boutique, yónni benn xale mu jënd kilo suukar, ñu jëndee ko 600. Ñu ñëw tëbal borom boutique bi, da ngay tëj, bëgg ko teg ay amende. Te même bi dara xewul, amul benn yokkute ak lenn. Temps normal, kilo sucre 600 lañ ko doon jaayee. Li ma lay wax nii ay fee la yu am ci banlieue bu Ndakaaru. Muy benn xeetu arnaque, benn xeetu jaay doole boo xam ni boutique yi ñu ngi koy subir, alors que loolu mooy jaxase gi. Néew naa leen état bi noppeeguñu ci yoon bu sérieux pour wàññi dund gi wala ñu wax askan wi dëgg. Parce que fi muy jógee, fi saako suukar biy jógee, wàññeeku fa, ki koy jaay détail nga bëgg mu wàññi ko, loolu mënut a nekk. Benn ñaare bi ci des, ci seen këyit bi ñu génne ay njëg yu ñu joxe ci consommation bi, denrée yi, njëg yi ñu joxe, njëg yooyu moo fa nekkoon, changé wul. Tey ñoom fixé nañu ni dosette yi ndaw yi, diw yi. Waaw, dosette yooyu nee nañu xaw ma 350 lay jar. Ah, 350 la, mais loolu la mos di jar. Ñu néew ñoo koy jaayee 400. Mais fa muy génne ci kees ga, ñaata dosette ñooy nekk ci biir? Ak bu ñu koy ñëw, maanaam est-ce que wàññi nañu ko ci fa ñu koy jënde wala déet? Fokk ñu leeral Sénégal yi, wala ñu bàyyi borom boutique yi ñuy tëj di leen noggatu. Parce que am na arnaque ju commencé ama. Te ci kanam tuuti, suñu reporter yi nekk ci banlieue bu Ndakaar daañu leen orienté ci ay boutique yoo xam ne ñu ngi leen di escroquer, di leen nax ci nax boo xam du dëgg du yoon.
Lu jëm ci njëgu dund gi wala njëgu li nga xam te moo di denrée première consommation day demet, est-ce que wax nañ ci carrément dëgg askan wi, yamook économiste yi fi toogoon waxoon ne mbir mi noppeegul ngir wàññeeku?
Waxuñ ci dëgg moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, dañoo nëbb sax dëgg gi. Parce que il a fallu que suukar manqué, distribution bi am problème, directeur du commerce génn fi wax fi ay version yoo xamante ne nii wute na. Donc bañ demee ba ci biir lañu xam ne nii am na loo xam ne waxuñu ko askan wi, te loolu mooy continuer. Te tamit Mansour mi ngi wax ni dañuy tëj ci boutiquier yi, te muy dëgg, parce que am na si ñoo xamante ne muy boutiquier yi tey boutiquier la, démb aussi boulanger yi la woon, parce que boulanger yi ñu tere woon ni leen bu leen defar baguette de pain 200 francs, pourtant dañ ko signé woon ak ñoom. Mu nekk arrêté, ñu am droit bi def ko. Mais gis nga bi ñu commencé ni dañu bëgg a defar baguette de pain bu 200 francs, gis nga li leen ci fekk, directeur du commerce génn wax ni amuñu droit boobu, alors que dafa am lu ñu xaatim signé ko. Man dama jàpp ni ñun ak ñoom ñëpp ñoo far, mais booy jiite ay nit aussi da nga leen di leeral ba ñu leer, parce que comme ñoom fi ñu langaamu mooy le contexte mondial, que mbir mi bu safee Sénégal, du Sénégal rek moo ko yëg, dëkk yëpp ñoo ko yëg. Kon gis naa ni foofu waruñu am problème pour wax askan wi dëgg. Nga may ma rek ma yokk ci tuuti par rapport ak manifestation bi nga xamante ni tamit dañ ko aaye, Mouhamed, te jàpp naa ni loolu aussi warul, parce que dund gi ci ñëpp la méttee. Donc waruñu gis rek collectif Ñoo Lànk comme dafa am ay politique yu nekk ci seen ginnaaw. Mais jàpp naa ni waroon nañu organiser manifestation bi. Ñu Merci beaucoup, ñu accompagner leen, su ko defee ñu manifester ci jàmm, parce que tamit réewu démocratie tamit boo amee la naqari da ngay génn wax ko.
Accompagner. D'accord, ñu wax ndey demee ci alerte rouge bile soxal météo jëm ci Sénégal gi yëpp. Mu mel ni kon wax nañu ne ay taw yu ànd ak ngelaw daan ko nemmeeku, mu doon ak alerte bu nga xam ne nappkat yi ne ca Mbuur ñoom dégg nañu ko bu baax, ndax ñu ci bëri ci ñoom tey xëy ñu tàbbi ci waax yi ci géej yooyu leen, ndax ca Keeba la leen mbir ma fekk. Dañu ci ànd ak Alioune Badara Sonko.
Ñoo ngi fii ci quai de pêche bu Mbour. Fii nag mool yi bëri dañoo aj seen mbaal gannaaw ba ANACIM alerté.
Waaw, tey gars yi demuñu géej, man demuma géej, mais tey gars yi demuñu géej. Waaw, dinañ météo, waaw, dinañ ngelaw di annoncé. Waaw, ñu ne dimanche lay dal. Waaw, gars yi benn demul géej, gars yaa ngi nii.
Météo bi daal am na solo lool, parce que dinañu arrangé bor bu nekk. Saa saa daal moom, wax dëgg Yàlla, dinañu dimbale, ndax tey jii ku dugg si géej gi xam nga ne métti na. Waaw, te buñ demoon tamit coono lañ ciy jële, mën nañ cee ñàkk a jële dara, coono kese lañ ciy jële.
Moo tax tey sax gis jën jafe na lool ci marché bi.
Moo tax jën amul tey, gis nañu ñu toog amuñu lu ñuy jaay sax. Waaye jaar na ko moom, jaar na ko, ndax wax dëgg bakkan moom nuroowul ak dara, jaar na ko moom. Météo moo ko wax, gëm nañ ko.
Taw ju bëri ak ngelaw lu fort muy alerte ANACIM fii nag ci quai de pêche bu Mbour.
Nappkat yi jël nañ au sérieux bii lay alerte ba jamono ji ñoom ñëpp dañoo ser seen ay gaal. Mohamed Diop.
Jërëjëf Aline Badara Sonko. Ñu tàbbi wax ci mbas mi di Covid 19 ak tolluwaay wi fii ci mim réew du Sénégal. Ginnaaw gi ay bés yële ñu génn, gisoon nañu ne tendance bi yéegoon na lool, waaye fan yëpp mbir yi mi ngi gën a wàññeeku cas yi, ndax itam jàppale ne troisième vague bi dafa mel ni mi ngi xëccu jëm ci jeex. Waaye bilan bi tey moo koy dëggal ak lu toll ci 38 ci ay contamination ci 2287 ci ay test ñu def. Dañ ci ànd ak Safiatou Ba Ndiaye.
Limu nit ñi nga xamante ne rek ñooy am jàngoro ji di Covid 19 mel ni dafa wàcc bu baax ci fan yu mujj yi. Limu ñuy faatu itam noonu, ñi am cas grave itam. Mu mel ni nag bilan bu mujj bi ministère bi yore lépp lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak action sociale fësal na ni am na lu toll ci 38 cas positif yu ñu nemmeeku. Bokk na ci ñooñu ñeenti cas contact, amul benn cas importé ak 34 yeneen i cas yoo xamante ne rek ñu ngi ko jëlee ci transmission communautaire. Région bu Dakar moom képp am na lu toll ci 13 contamination. Yeneen région yi ñoom ñëpp dajaloo am lu toll ci 21 cas. 20 cas grave jamono ji ñu ngi leen jël en charge ci service de réanimation yi. Limu nit yi faatu itam wàññeeku na bu baax a baax ak benn nit bu faatu boo xamante ne rek moom lañ enregistré ci 24 heures yi weesu, contre 9 yoo xamante ne moom lañ nemmeeku démb. Am na nag lu toll ci 5549 nit yoo xamante ne jamono ji ñu ngi sous traitement. Mu di ay résultats yoo xamante ne suñu sukkandikoo ci ministère bi yore lépp lu jëm ci wàllum santé ak action sociale, mu ngi jógee ci jéego yi nga xamante ne moom la ñëpp def ngir xeex bile jàngoro. Muy woon nag askan wi wéyal stratégie yi ñu taxawaloon rek ngir xeex bile jàngoro ba rek yëf yi bañ a yéegaat indil ay jafe-jafe ñi nga xamante ne rek ñoo yore wàllu wér-gu-yaram, waaye itam gën a nasaxal koomu réew mi.
Safietou Ba Ndiaye, jërëjëf. Mu nekkoon tolluwaay wi jëm ci wàllu ko ñàkku gi jëm ci mbas mi ak Covid 19 ak fi ñu ci toll fi mu ci mim réew di Sénégal. Dañuy wax ci leneen, wax ci itam ñàkk gi. Gis nañu ne jamono ji wàññeeku na bu baax a baax, rawatina yéen it ci ay points yi nga xam ne ubbi woon nañu ko ngir askan wi mën faa wutali dem vacciné wu ji. Bokk na ci place de la Nation, place Souvenir ak stade Léopold Sédar Senghor. Am na ci yéen it ci ay points yooyu sax yu ci tàmbalee tëj. Mu mel ni kon sénégalais yi dañoo xaw a fàtte tuuti wala sax bàyyee ndee gum lu jëm ci ñàkk googe soxal mbas mi di Covid 19. Tax na sunu ndaw Adjaratou Aïcha ñi ngi xëy na seeti leen.
Ñu ngi ci place de la Nation fi ñuy ñàkkee askan wi di xeex jàngoro mbas mi. Ñu ubbi ko 22 ci weeru sulet bi nu génn. Ñàkku yañ fa fekk moo di.
Ñu ngi am vaccin Sinopharm ak AstraZeneca yu disponible fii.
Ci site bile nit yi bariwuñu ci niñ doon ñëwee ci bés yu jëkk ya.
Mën na am comme mën na bañ a am, parce que c'est bien normal. Bi ñu débuté léegi ñu ngi yegg si 2 mois. Donc bu ñu fi nekkee boobu ba tey ñu ngi vacciné di am nombre bu très important. Donc rush bi bu amee tey, c'est bien normal, parce que population bi conscient nañu, ñu ngi ñëw di vacciné wu, surtout jeunesse bi. Ci ay ndigal la ñuy woy, ndigal yooyu ñoo ñuy wax ne tey ngeen di arrêté, ñu arrêté. Mais site bi moom, tant que ñoo ngi fi rek, ñoo ngi vacciné.
Buñ ca jógee dem ba ca piscine olympique ci Point E, bu nu sukkandikoo ci infirmière ban fa fekk, Sénégalais yi ak yeneen nationalité ñu ngi ñëw di ñàkku ngir xeex jàngoroy mbas mi. Sinopharm ak AstraZeneca ya fa nekk.
Fan yii yëpp ñu ngi doon wax haj lu jëm ci troisième vague, waaye résultat yi tey ni mu wane soxal mbas mi lay di Covid 19, 38 képp la ñu daal di jàpp ne ñoo infecté wu ci 2000 yu ñu def ci ay test ak 287. Est-ce que mën nañu wax ne xëy na bu ñu wëyee di wàccoonteeg mesure barrières yi, mbir mi mën na fay jóge?
Waaw, nañ continuer ci position bi ñu nekkoon, jàpp ni tawat jàng fi di moytuwante. Xam nga troisième vague boo gisee Sénégalais yi ñoo takkal seen bopp sax ay masque, te daanaka kenn sonn ci. Donc xam nañu ni wopp ñu mu ngi fi. Jël nañu seen ay matuwaay. Def nañu lu nekk. Ñaan sax def nañu ko comme ni ko Sëñ Muntaxa woote woon ci Touba. Et ñu rafetlu ko aussi, gis ci impact bu am solo. Depuis booba la ñu gis wàcc gu am solo. Et ñun loolu la ñu gëm nag en tant que jullit. Mooy boo jàqee ba sa bët xonet, da ngay delluwaat ci Yàlla ñaan ko. Tombé moo waral ay gaf, parce que bu tombé ak vaccin yi dañ naan vaccin yi la. Bu tombé ak mesure barrière yi dañ naan moom la. Bu tombé ak ñu annuler manifestation yi dañ naan manifestation yi moo tax amatul, moo tax wopp ji dellu gannaaw. Bu tombé aussi ak ñaan dañu naan ñaan gi am na ci impact ñun tam, te loolu la ñu gëm. Donc jullit ak ku dul jullit ñëpp dellu ci Yàlla daf ci am solo. Parce que bokk na sax ci mesure barrière yi nga xam ni nit ki croyant bi ci boppam, bu fekkee mbas dafa am ci am réew, dañuy respecter mesure barrière dandante ngir ñu bañ a wàllante, ku nekk aar sa bopp, aarale sa nattango. Donc ça dafa am solo. Kon mais nag comme am nañu situation bi ak résultat bi, bu ñu naagu gum démb juróom-ñeent ñoo faatu. Tey la kenn faatu. Bu ñu naagu gum, nañ continuer mesure barrière yi, Ak lépp loo xam ni digal nañ ñu ko ci moytu gi ñu moytu ko.
Bu ñu naagagum, Ndeye Dimet, ñu ci bëri sax ñu ngi tiit ci bàyyandiku bi. Li koy firndeel mooy reportage bu Adjaratou Aïcha Gningue, ñu gis ne ñàkku gi déjà.